Ci asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di amal mbégte bu baax a baax di dalal kenn ku nuy si soxna yi ku nuy wax soxna Ami Massamba, mu nekk ab seetkat. Xam naa dinañ ñëw ak moom ci waxtaan bu ko defee mu leeral li nga xamante ne moom lay yëngu. Soxna Ami Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégal, di nuyu internet yu suivre seen programme bi nga xam ne tey ñu toog waxtaane li nga xam ne mooy seen, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp daal.
Macha Allah, kilifa bi, bëggoon nañu xam soxna Ami Massamba, li nga xamante ne moom lay yëngu te muy seet, maanaam naka la la dikkalee, dafa jékki-jékki ñëw ci yow wala say waajur nga ko doon de? Bëgg nañ nga leeral ñu naka la def ba tàmbali li nga xamante ne mooy seet.
Waaw, tabarkàlla macha Allah, seet moom, waaw, bu ñu nee doon moom, man maa ci doon seet, tabarkàlla macha Allah, ndax samay maam dañ ko daan def, samay maam sama wàllu kër yaay dañ ko daan def, samay maam yu góor, tabarkàlla macha Allah. Boo nee Mbay Sëy ca Pikine, ku ne xam na ko. Nga ñëw fii ci Grand Médine, ñu ne Ajaratu Loota Sëy moo daan def lii ma daan def, tabarkàlla macha Allah. Génn na àddina, nekkatu fi, waaye mi ngi ak man, tabarkàlla macha Allah. Bu ñu nee seet doon moom, tabarkàlla macha Allah, doon naa ko.
Waaw, macha Allah, waaw, doon nga ko comme ni nga ko waxee, comme doon la doon ci yow, maanaam ak fi nga xamante ne tamit fa la réew mi toll, ku nekk a ngi seet, ku nekk a ngi def yu mel nii, maanaam ndax tey amul ñoo xamante ne tey dañuy càndi seeni per rek, maanaam di nax nit yeeg yooyu? Bëgg nañ nga leeral ñu ci wàllum seet bi yi nga xamante ne moom moo ci nekk daal.
Seet wala xam-xam amul lu ñuy tàndatu, amul lu ñuy foraatu. Gis nga ku koy def nii ba ci xale bu ndaw bii, bu ko weddi, bu ko weddi dee, ku ne xam naa xam na, parce que sunu borom moo koy def ci nit. Sunu borom lii nii, man xëyuma xëy mu ñëw, maa ngi koy doog a def, tabarkàlla masha Allah. Mais su ma ko defee, sunu borom moo ko def ci man. Du samay maama ko daan def rek dama ko war a def te déedéet, tabarkàlla masha Allah. Damay seetal ay nit, am ci confiance, di tëdd ba guddi, sunu borom di ma wan, tabarkàlla masha Allah. Bu ci weddi dara, gis nga seet ba ci xale bu ndaw bii nii, bu la nee nangam ak xam-xam, amul lu ñuy tàndatu. Man amee naa la wax ni.
Maanaam yow, lan moo tax nga choisir métier seet? Lu tax nga choisir?
Du choisir de seet bi nii, xanaa déggoo li ma la wax, Ajaratu Loota Sëy mooy sama yaay ca Grand Médine, tabarkàlla masha Allah. Génn na àddina, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moo ko doon def, tabarkàlla masha Allah. Tëb ma tëb def ko de, dafa jot mu ñëw ci man, tabarkàlla masha Allah, ma koy def. Tandutuwuma ko de, foraatowuma ko it, tabarkàlla masha Allah. Te man jàpp naa ni ku ñëw ci man wax ma li ma wax, ñu jaar am fuñ jaar fu ne, tabarkàlla masha Allah, boo ma woowee danga naan alhamdulilahi rabbil alamin. Kon jàpp naa li may def ni foraatuwuma ko, dafa am lu am la.
Waaye léegi comme ni ngay sànnee per yi nii, maanaam bu ci nekk nit ki bu ñëwee toog fa mu jox la turam wala lan, maanaam da ngay xool di gis li nekk ci moom te da lay sànni rek, te moom ki ngay toogal moom sax du xam loolu. Noo ko mën a nettalee tamit?
Moom laa lay wax, suñu borom la, ndax nit ku jógee xamoo ko, xamaanoo ko, Yàlla boole leen, ñu ne ko ah demal ci, xëy na boo demee ci Ami Massamba Yàlla leeral say mbir, mu jaaxle. Su ñëwee dama koy waxtaanal, nax ko, daal di koy leeralal ba mu leer, génneel ko ay saraxam, mu leer na ne kii am na loo jëlee ci moom, jaaxle woon na ñëw ci yow. Gis nga lii dafa nekk loo xam ne lii am na ñoo xam ne dañ naan dañ koo ragal, du ragal. Dangay am sa problème, doo am koo waxal, ndax nit ñi léegi koo wax sa problème mu siiwal la, nga jaaxle, muy sa sëy, sa njaboot, say doom, mbaa fa ngay liggéeyee. Tey jii am na ñoo xam ne dañ naan la dama leen di xoolal ne la yow looy sarxe, nga ni ma xaalis. Nit ku ne dafa am àndandoo, sa àndandoo la ñuy xool lu mu bëgg nga di ko def. Am na àndandoo yoo xam ne yi moom dañ lay baare di la fanqal, mais am na àndandoo yoo xam ne yi boo leen neexalee jàmm rek ngay am, tabarkàlla masha Allah. Saa yoo xëy di def li ñu bëgg, loolu la. Nit day jaaxle ñëw, nga daal di koy leeralal ba mu leer, mu def ay sarax, nga nax ko, waxtaanal ko, boole ci àddina ak say affaire, xelam daal di boppam daal di wàcc. Loolu nii dafa bokk ci jamono ji fi mu ne nii sax.
Waaw, ndax dafa am ñoo xamante ne dañuy faral di wax naan baaxul ak yooyu. Waaw, loolu dañ koy faral di dégg. Yéen ñii di si nekk tamit, naka ngeen di dégg dundee loolu?
Waaw, moom laa lay wax, lépp suñu borom la. Ndax tabarkàlla masha Allah, avant ñoo commencé nii dañaa julli timis, te bu soobee Yàlla bu gee jotee dañ koy julli.
Kenn ku ne na nga koy déggee ak na nga koy jàppee rek, loolu rek la moo fi nekk.
Waaye jamono juñ nekk itam jaxasoo na. Keroog rek lañ jógee ci ki nga xamante ne li nga xamante ne mooy combat bi doxoon diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Te dañuy faral di gis saa bu combat amee rek day am ñenn ñu mel ni li ngay def nii ñuy génn di wax ci combat bi. Ndax yow da ngay def lu mel noonu?
Déedéet, su ma waxee dëgg rek, defuma loolu, musuma koo def. Déedéet.
Waaye combat bi doxoon Balla Gaye ak Bombardier, ndax gisoon nga ko wala ndax wanoon nañ la ko?
Waaw, tabarkàlla macha Allah, am na lu ma ci gisoon, ndax tabarkàlla boo dee seet Bombardier ci boppam dafa am jinne te jinneem jigéen la. Booy bëreeg moom, booy bëreeg Bombardier, jinneem mooy taxaw sa kanam. Laajal mbër yi mës a bëreeg Balla kii yëpp Bombardier, laaj leen, jinne bu jigéen la am bala nga koo daan, jinne bu jigéen boobu ngay waxal ba pare.
Kon xanaa jinne boobu moo la yóbbu Balla Gaye ba tax ba Balla mu mënul tax avant rek gis nañ ci combat Balla Gaye jigéen moom taxaw maa looloo ko baare woon.
Déggoo li ma la wax, combat boobu am na lu ma ci Yàlla wanoon. Combat boobu Am na lu ma ci Yàlla wanoon, mais tabarkàlla macha Allah, comme que noonu la demee woon ba Yàlla def ci jàmm, yal na Yàlla yokk jàmm ji rek.
Lan la la Yàlla woon?
Waaw, te ku ne buy génnati ci mbër yi na nga tey bu baax. Nañ tey bu baax.
Maanaam tax nga wax loolu?
Dangay bëreeg mbër mu am jinne, dangay bëreeg mbër mu am jinne, loo def moom moo koy, loo def ci moom la du yegg ca mbër ma. Bombardier daa am jinne. Jinneem jigéen la.
Jigéen teg ci.
Man Ami Massamba maa ko wax, booy bëree moom day taxaw sa kanam.
Ah, loolu comme ni ngeen ko gisee, Ami Massamba moom wax na ko, nee na Bombardier dafa am jinne. Ah, kon mën nañ ne waaw, loolu moom mosuñ koo dégg moom, mosuñ koo dégg. Waaye itam gis nañ tamit ne am na benn combat buy waaj di ñëw, muy dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Loo ñu mën a wax ci combat boobu?
Diggante Modou Lo ak Ama Baldé, tabarkàlla macha Allah, ñoom ñaar ñëpp bëgg naa leen, ay doomi dëkk bi lañ, samay doom lañ ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp dama leen di supporter, dama leen a bëgg tabarkàlla macha Allah. Mais man Ami Massamba li ma leen di dénk mooy suñ bëggee seen combat yegg ci jàmm, ñoom ñaar kenn ku ne na dawal fair play ak non violence, muy ci seen waa kër, xale yi, fan sa club yi, nañ leen ñaax bu baax ci ñu jàmmal. Ñoom ci seen bopp, mbër mi bu ñëwee ba ci biir géew bi, stafam nañ jàmmal buñ bëggee combat bi yegg. Man Ami Massamba maa leen wax lu mel nii.
Waaw, lu waral nga wax loolu, maanaam nañ jàmmal boobu, maanaam lu tax dafa am lu ci nekk wala comme da ngay comme ni ñu gisee combat yi fi jàll ak yooyu?
Tabarkàlla macha Allah, Modou Lo dafa am jinne buy tooñ.
Modou Lo ci boppam.
Waaw, Ama Baldé dafa am jinne buy tooñ, te ñoom ñaar buñ dajee day metti. Moo tax ma ni leen nañ jàmmal te sarxe lu weex ñoom ñaar. Seeni fan sa këlëb nañ leen wax ñu teere rek de seen staff bi ci biir géew bi, bu ñu bëggee seen combat yegg, nañ leen wax ñu tey te jàmmal. Buñ ne leen seen bët bi suufa ngi ci sax, ñu noppi ba bëri combat. Bu soobee Yàlla nag, bëre bi, combat bi dinañ ko ci bëri ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu lañ bëgg, man loolu laa bëgg, àddina loolu lañ bëgg, ndax Sénégal ñu dañoo baaxoo jàmm ak salaam. Waa mais ñu bëggee jàmm gi gën a yokku, nañ ñaax seen staff ak seeni fans club te sarxe lu weex, muy 7 kilo suukar yu weex ak 7 kilo ceeb yu weex. Ama, sama xarit nga, bëgg naa la, dama lay supporter, maa la digal loolu. Modou Lo, sama dëkkandoo nga, man Grand Médine laa dëkk, nga dëkk Parcelles, loolu laa lay digal. Ñaaxal sa staff, ñaax say fans club, ngeen bëri combat bi ci jàmm te sarxe suukar ak ceeb. Lii laa wax.
Ah, kon nag Modou Lo, Ama Baldé, comme ni ngeen ko déggee ni ko soxna Ami Massamba waxee, na ngeen génnee loolu, wala ku jege, ku leen jege mu dégg ko, na leen génne loolu, ndax ñun bu sañoon combat bi dina am.
Am yegg ci jàmm.
Gis nañ combat yi fii jàll fan yi yëpp, yi day yàqu wala yi ay machine yu nekk waaye bi moom bëgg na am. Waaye nag bu wax gooñ combat bi, maanaam kan mooy daan?
Kan mooy daan moom, tabarkàlla macha Allah, Yàlla am na lu ma ci wan, waaye tabarkàlla macha Allah, damay bàyyi mu sedd.
Ah déedéet, luy loolu.
Mooy sama Déedéet, bàyyi ma may leen sarax yi rek.
Doon ko wax. Ah déedéet, déedéet.
Bugguma wax lu yàq làmb mbaa luy taal dëkk bi.
Waaye daal gis nga ko yow, gis nga ko daal.
Tabarkàlla macha Allah, gis naa ko, waaye doo ma wax loo ba ma wax. Lii laa wax.
Xanaa bés bu
Déggoo li ma la wax, dama ne la jege seeg avant après laa ci yemal, dama ne la.
Waaw.
Nañ sarxe lu weex te ñaax seen staff.
Mais man damaa gis comme
ak seeni fans club. Nañ leen wax ñu tey te réglé. Jàmm jàmmoo ba bëre Bëre bi ci jàmm, ku ñu ñibbi. Man Ami lii laa wax.
Loolu daal nga leen di digal moom.
Loolu laa leen di digal, waaw.
Waaye ni nga gisee combat bi amoon ci diggante Bombardier ak Balla, yow gis nañ ne gisoon nga ko bu yàgg.
Waaw.
Nga gisee ba Modou Lo, waaye doon mënoo kaa wax tamit nit ñi.
Déggoo li ma la wax.
Ndax dafa nekk loo xamante ne moom actualité, gars yi dañuy dégg bu ñu gisee diw ne combat bi nii la, ñu génn wax ko. Mun nga ko wax pourtant.
Gis nga ñi génn di wax.
Waaw.
Bu leen weddi, am na lu leen ci Yàlla wan. Man mii di wax ak yow, am na lu ma ci Yàlla wan, moo tax ma ne leen.
Lan la Yàlla?
Déggoo li ma la wax. Maam Abdou, dangaa baax de. Sëñ Abdou.
Ñi si
Déggoo li ma la, dama ne la li ma leen di baaxee mooy nañ napp seeni staff, napp seeni fan sa club ba xale yi leen dar buñ bëggee seen combat yegg te sa xel weex. Man maa la wax lii, maam Abdou, man soxna Ami Massamba.
Waaw, macha Allah.
Lii laa wax.
Kon Ami Massamba la woon, mbokk yi. Ah, ginnaaw loolu kon xam naa dañuy ñëw ci actualité tamit, ndax gis nañ ne réew mi jaxasoo na, rawatina ñi nga xamante ne mooy wàllum politique beeg dañuy dégg jàppal ak bàyyi. Waaw, xam naa mën nga ñu si xanaa sànni leen, rawatina élection locale yi ñu jëm. Waaw, mën nga ñu ci wax dara xanaa.
Waaw, tabarkàlla, macha Allah, local yi moom dina seere. Candidat bu bëgg a gañe na ma woo.
Loolu moom kii na leen moom.
Foo ne candidat bu bëgg a gañe na ma woo man.
Ah, gars yi kon daw si leen ñëw ci Ami Massamba bi kat, kii ku ñëw ci moom da ngay gañe élection yi. Dégg ngeen lu wax, nee na ku ñëw ci moom gañe élection yi. Lan nga wax, Ami Massamba?
Ma ni la ma digal la ay sarax yu leer nga def ko. Toog fi nga war a toog, nekk ca kaw. Maa la wax lu mel nii, maire bu ci bëgg a gañe kay na ma woo. Maa nga jàkkaarloo man face à face. Loolu lu tàkk te du fay. Soobee Yàlla.
Waaw, xam naa loolu moom élection yi dañ koy jàppal beneen daje boo xamante ne uniquement ci élection yi la ñuy wax, incha Allah. Loolu moom beneen bés lañ koy jàpp, waaye li nga wax moom xam naa ne moom politiciens yi ñoom buñ ko déggee te bëgg ndam dinañ daw si ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Waaye léegi ku la bëgg a gis mbaa mu bëgg la jot, maanaam mu bëgg la, maanaam nga seetal ko, naka lay def, naka lay def?
Waaw, da ngay ñëw sama kër rek wala nga woo ma ci sama numéro voyage en ligne, dama koy def. Moom laa gën a bëgg, bëri lu may def sax. Am ñoo xam ni dérangement beeg déplacement ak fi réew mi toll, wàllu téléphone am yeeg yooyu. Léegi man boo ma woowee ci 77 769 17 04, ma leeral la ba mu leer.
Ban numéro?
77 769 17 04. Bitim réew ak fii yëpp, ku ma woo mu daal di lay leeral la ba mu weex, nga génne say sarax, gis résultat, bal ba daal di tàkk.
Ku la bëgg a gis nag, fu muy ñëw?
Nga ñëw Grand Médine sama kër. Ci mbedd jumaa ji, koñ bu mag bi, tabarkàlla macha Allah, foo taxaw ne ana Ami Massamba, ñu indi la sama kër.
Kon gars yi ñu ngi la fay fekk si.
Bu soobee Yàlla. Maa ngi xaar ñëpp.
Looy seetee maa bëriwul rek.
Déedéet, ah yow fi réew mi toll nii. Man damay seet ni day am problème ñëw sax du teg sama kii dara, ma daal di koy leeralal ba mu leer, napp ko, defal ko ay saraxam, mu daal di dem.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa moom balaa ñuy dem ma ni faw nga am foo jaaree.
Bu soobee Yàlla, amul benn
Waaw, kon loolu nekkoon émission bi nga xamante ne moom lañ doon def ak ki nga xamante ne mooy Soxna Ami Massamba, muy seetkat, di jàmbaar lool. Wax dëgg fa Yàlla. Xanaa bu ñu terminer loolu, dañuy bàyyi mu ñëw ak ñun ci kàddu gu mujj gi.
Waa, li may tàggoo rek mooy di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant ñëpp rek. Muy yéen, yow mi nga xam ne yaay maam Abdou, ñoom Modou, ñoom Fallou, di sant ñëpp, di kontaan ci yéen rek. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, kontaan naa ci ñëpp. Sénégal yàlla na fi jàmm yàlla.
Amiin, amiin, macha Allah. Kon ni ngeen ko gisee ci Canal Info point net, ñu defoon tey benn interview ak ki nga xamante ne moom mooy Soxna Ami Massamba, mu nekk seetkat. Kon looloo nekkoon waxtaan bi tey. Ñu leen di jox dig daje incha Allah ci yeneen programme. Jërë ngeen jëf.